Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci jataayu xam-xam bu am solo bii, di gaaral téere bu am solo boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké radiyallahu anhu taalifoon ko, te boobaak léegi xaw naa yàgg, waaye am rek lu muy tekki. Ci muqaddima bi mu ci def, mi ngi ci noppi 20 fan ci Chaban 1400, tolloog le 5 juillet 1980, ci la noppi woon ci téere bi. Waaye dem nañ ba 1432 téere bi door a génn, ginnaaw bu mu wujjee boroomam. Di jëmmal rek ne ki jëf, ki war a jëf na jëf. Wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa saturadduuna ila aalimil xaybi wa shahada. Kon dem bàyyi fi ku baax am na solo. Ci loolu dañuy ndokkeel baax sunu mbokk mi di Sëriñ Ahmadu. Jàpp naa ne bi bàyyam di bàyyi ko ay atam bari wutoon, waaye itteem ak pas-pasam taxawoon ba liggéeyu bàyyam bu am solo boobu nit ñi tekki seen bët di ko jariñoo. Téere bi mi ngi tudd Al Muridiyatu al xaqiqatu wal waaqia wa afaqul mustaqbal. Yoonu murid wii sëriñ bi woote woon, dëgg-dëggam lan la? Jamono yi bind téere bi, waaqi am, réalité am lan la, ak lan lañ ci seenu ëllëg, ëllëgam lan la? Muy tomb bu am solo, moom Cheikh Mourtada mu taalif ko. Li tax ñu daje fi nag, kërug tasaare téere gi nga xam ne sëriñ Cheikh Fatma Mbacke mii ko jiite di Daarul Himma, ñoo génnewaat téere bi ni mu ko waxee. Waaye muassasatu Al Azhar al Islamiya bi nga xam ne sëriñ Mourtada wax na ko léegi, bi sëriñ Mourtada ñibbisee ci tool boobu la nekkoon di liggéey. Ku dem Thiès tey, école bu mag bay fa nekk bokk ci école yi gën a ràññee ko ci Azhar, liggéey na fa liggéey bu rëy rëy, ay jeexitam yaa ngi fa tuutu farati. Moo tax daara ji gisoon ne téere bu am solo bi war nañoo def yitte ci taxaw génne ko. Moo tax 1442 lañ ko génne woon, 1432, nga xam ne kon fanweeri at ak ñaar ginnaaw bu mu ko taalifee, ñu tegaat ci fukki at ak benn tey Serigne Cheikh Fatma génnewaat ko, waaye ñu tekki ko ci français yi boole ci, muy lu am solo it loo xam ne njariñul téere bi war ñëpp war nañ cee jot. Téere bi nag 300 xët ak nangam la, 300 xët yu tegal la, yoo xam ne nañ koo seddale ci tënk boo xam ne ginnaaw njëlbeenu téere bi mën nañu jàpp ne ñeenti xaaj la. Waaye ci njëlbeenu téere bi am na ay kaddu yoo xam ne ay kilifa yu jàng téere bi ñoo ci wax seen xalaat. Loola ci juróom-ñeenti xët la, bokk na ca Cheikh Mamadou Bachir, xalifa Cheikh Ibrahim, sëriñ Bass Anta Niang, sunu maam ju tedd jooju, ñu koy ñaan suñu boobu sàmm ko, dëgëral ko, wax na ci kàddu yu am solo. Ak rafiqu dara bi Cheikh Mourtada, muy sëriñ Mouhamadou Lamine Mbacké, sëriñ Baara mais nekk Touba di jàngale wuutu sëriñ Abibu ci daara ja, bokkoon ak sëriñ Mourtada daara, def na ci ab taqrisam. Naka noonu docteur al Cheikh al imam Mouhamad ibn Ahmad Miska, di kilifa gu mag ca Mauritanie, bokk ci taalibe sëriñ Touba yu mag yi. Naka noonu al imam Cheikh Mouhamad Gueye Parcelles Assainies, moom it doonoon koo xam ne àndandoob sëriñ Mourtada la, mi ngi ci jataay bi. Ak ku ñëw alqaadi Abdullahi ibn Ahmad, ñoo ñëpp def nañ ci ay taqaaris yu am solo. Ginnaaw loolu am na taqdim boo xam ne bi ko muassasat Al Azhar di moo la ko ci defoon, mi ngi ci biir téere bi, ñu ngi ko moole woon Maroc. Ak nag muqaddima bi nga xam ne Sëriñ Mourtada moo ko defoon, leeral ci lan moo tax mu doon taalif téere bi, lan moo ko joo ci taalif téere bi. 1980, mbokk yi, ak tey yàgg na, waaye jëf ju baax la, jëf ju baax sunu borom neen du sànku, inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Kon ñu dox ba 40 at ak nangam ginnaaw ba ñu daje fii ci mbirum téere boobu, te ba mu ko taalifee tegu ci lu mat 10 at génn àdduna, bàyyi fi, waaye bàyyi na fi lu baax, bàyyi fi ñu baax, ndax bàyyi na fi ay ndaw ñu jóge fa ñu war a jóge, ñu jaar leen fa ñu war a jaarale, ñu taxaw ba seen yitte téere bi tey ñëw. Bu ko defee rek téere bi ko def ñeenti bunt.
Man nanga ko tënkee noonu ñeenti tomb yu mag. Tomb bu njëkk bi sëriñ bi la ciy waxtaane, sëriñ mag bi nga xam ne moo fi indi yoonu murit. Wax na ci mooy kan, fan la jaay bàyyi ko, wax ci ay melokaanam, jaamu yàllaam, gëm yàllaam, wéetal yàllaam, wakkiirlu ci yàllaam, jooyal mbiram ci yàlla, waxtaane ci ni mu doon liggéeyal yonent bi ci xeeti liggéey yépp, ci tagg, ci julli ci yonent bi, ci bëgg ko, ci ngëneel li nekk ci loolu. Waxtaane ci xasaayid sëriñ bi, xeeti xasiida yi mu taalif ak mu àllafaat yépp, ak niñ séddalikoo ci ay mawduwaat yu wute. Wax na ci it li xasiida yi ràññi ko, def ci lu am solo it loo xam ne jar na bàyyi xel, mooy nan la ñuy xàmmee lu sëriñ bind ak luñ ne sëriñ bee ko bind te wéru. Joxe na ci ay xàmmee ko yu am solo yoo xam ne ku ko seewlu luñ la wanati ne li sëriñ bee ko bind nga day weddi ci saasa, daal ci indi ay namaasi yuñ ne sëñ bee ko wax te dara wéru ci. Loolu leeral na ko ci bunt bu am solo boobu. Wax it xeeti yi sëñ bi taalif ci tawxiid, ci fiq, ci tasawuf, ci naxwu, ci tarbiya, lu ci bari lu ci nekk mu indi ci ay misaal. Waxtaan na it ci biir bunt boobu sëriñ bi ak colonialiste yi, lu leen jotale, lu taxoon ñu yóbbu ko ci nattu bu metti boobu. Yoon nattu bi wax na ni mu demee, la ca doon xew ba nim ñibbisiwaate am ndam ci seen kaw, ak bi mu demee wuutal gi mu wuutaloon Cheikh Ibrahima Fati, lu waraloon wuutal gi ak lu mu wundu ak lu ci Cheikh Ibrahima Fati taxawee. Loolu lépp leeral na ko ci biir téere bi ci buntu boobu. Waaye wax na ci it sëriñ bi bayit yi mu def ngir da ci waxtaane xéewal gi ko Yàlla defal te mu jaare ci tukki bu tedd boobu. Bi buntu boobu jeexee nag ci la ñëw ci xam nag murit gi mooy lan, tàmbalee ko ci xam li am murit ak yan melokaan lay am, murit bu nekk saalik, murit bu nekk waasil, xeeti murit yi am. Waxtaan ci biir ay waajibaatam, am murit dëgg lan moo ko war. Ñëw ci tariixa ba ci boppam, ay ususam, lan mooy laltaay, lan mooy cëslaay yoon bi. Tudd na ca xam-xam, tudd na ci jaamu yàlla, tudd na ca jaayante, tudd na ca liggéey, tudd na ca ay teggiin. Bu ci nekk mu faram-fàcce ko ci anam gu yaatu goo xam ne waxuma la murit waaye jullit bu ne war naa xam loolu, ndax njariñ rekk ci moo ci nekk. Kon day mel ne bunt boobu mooy ci la présenté yoonu murit mooy lan ak lan la wundu, lan la wundu. Ci biir wax na ci it sëriñ bi ni mu fonke tasawuf ak ni mu ko doon dunde, am solo gi tasawuf am solo, yooyu yëpp tënk na ko ci. Kon muy bunt boo xam ne it mënee suta xam murit gi dëgg-dëgg. Ginnaaw bu Minan ak Irwa jàllee, mën nañu wax ne mooy ñetteelu wos ci delluwaay yi ñu dellu ci xam murit gi ci yoon wi. Ñetteelu bunt bi mooy mu wax ne tey murit, jamono ji mu koy wax daa wane murit gi ni mu mel, ni ko sëriñ bi waxee ak ni mu ko jàngale ñi mu yar, xool nag waaxe bi mu nekkoon, mu gis ne nekk wuute nañ. Ñu bari ci murit yi dañuy tudd ak murit waaye li sëñ bi da woote nekkuñ ci. Daal di wane nu mu fese, dafa mel ni sëriñ bi ne ci aw xur, ñoom ñoo ne ci weneen xur. Yi sëriñ bi bëggoon woote ci, mu laaj ay laaj, ana fu ci murit toll ci xam-xam, ci jaamu yàlla, ci tasawuf dëgg-dëgg, laaj yu bare bare yoo xam ne ku ne war na ko xool laaj ko su bopp. Lim mujje mooy ëllëgi yoon wi, waaye da ko rabt ci rek ne ëllëgi yoon wi mi ngi aju ci nuñ moyee ci yoon wi